Dama bëgg askan Sénégal yi xam leen, ñun ay Sénégalais du ñu ay nit ñoo xam ne dañoo complexe. Du ñu ay complexe. Li depuis 4 ans, 5 ans, opposition bi ñu ngi koy bëgg a yàq xel Sénégalais depuis avant les élections présidentielles. Xalaatoon ne foofu yoon la bu ñu war a mën a jaar pour tere Macky Sall accéder au pouvoir, son deuxième mandat. Créer loo xam ne du dëgg. Ñu ngi koy wax boobu ba tey, façon journal bu nekk wax na ko fii. Coow bi demeewul nii. BBC organe de presse la comme TFM, organe de presse la comme Sen TV, organe de presse la comme 2STV, organe de presse comme yeneen organe de presse yi fi ne ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waruñu am complexe. BBC wax rek ñu xalaat ne li BBC wax rek dafa am. Non, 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 organe de presse la. Mën naa mën ñi koy wax, mën nañu wax loo xam ne dafa am, mais mën nañu wax loo xam ne dara du ci dëgg. Rien que pour indi polémique wala di dañ leen manipuler bu jëm pour te ku wax ci Macky Sall lii, ku wax ci Aliou Sall lii, Macky Sall nga bëgg a jot.
Waaw, parce que ñëpp nee nañu Aliou Sall prête-nom Macky Sall.
Non, kii kaay ma wax la leen.
Mënul nekk loolu, mënul nekk.
Non, c'est que kaay ma wax la rek. Macky Sall. Macky Sall président de la République, xaw ma keneen. Mais xam naa Macky Sall ci boppam. Fi mu nekk nii, jamono juñ toll nii, ku xam Macky Sall mën ngaa toog. Wala ku xamul Macky Sall mën ngaa toog di xalaat yenn yi ci kawam. Mais day fekk ñaar rek. Opposition nga, siège bi mu toog noonu yaa ngi koy xool, soit à droite ou à gauche, bëgg nga ci toog. Moo tax ngay waxee ni. Wala nga nekk noonu ba nëbbatu. Loolu mën nañ ko comprendre. Mais Sénégalais yi xam ne Macky Sall bi mu fi toogee ba tey 7 ans, liggéey bi mu fi def jarutul ma ci communiquer ndax leer na askanu Sénégal.
Mais Aliou Sall mënu nekk prête-nom.
Non, c'est que Macky Sall moo dul genre boobu. Man moom foofu laay waxee. Macky Sall moo dul koo xam ne neewoon na ci njëlbeen du protéger kenn. Commencé na ko prouver.
Ñu mu ko prouver?
Ah mais ah, déggoo conférence de presse bi procureur de la République wax. Procureur magistrat la. Ñii bi ñuy nekk magistrat, Macky Sall nekkagul président. Te incha Allah Macky Sall dina jeexal mandat am, ñu continuer nekk magistrat. Ñi te justice Sénégal dafa nekk justice bu crédible boo xam ne boo leen dënk dossier, président bu demee ba jël engagement jël dossier bi dënk leen ko. Ça veut dire que muy Farba Ngom, muy Aliou Sall, muy Koumba Sall, muy Penda, muy Marème Sall, ku munta doon ci àdduna, Macky Sall du protéger kenn ci wàllu état. Loolu daf ko yàgg a wax.
Waaw, mais Waaw, mais Farba, xam nga boo nee président Macky Sall wax na ne du protéger kenn, justice nangam, xam nga conférence de presse bu procureur bi, ñi si bëgg bëriwul, ndaxte ba mu ñëwee xaw na soofantal montant yi ñu joxe, oyofal na yenn mbir yi, loo xamante ni nii ñu bëri jàpp nañ ne dafa ñëw pour suul coow lii nga xam ne BBC ba mu yëkkati ba léegi.
ñoom ñii xam nañ ko. Non, Non.
Quand même il faut avouer que xaw na yàqaale der tuuti au passage.
Non, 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 déglu ma wax la. Procureur de la République moom magistrat la, juge la, du politicien. Xam nga ko bu baax. Li politicien di jëlee 10 000, benn affaire am ci affaire bi am 1% moo ci nekk ay mensonge, 99% yëpp nekk loo xam ne dëgg la bu wér péng. Ñu bëgg a jël 1% bi suulee ko 99% yi. Procureur du def loolu. Du ko defal pouvoir bi, du ko defal opposition bi. Moom du politicien. Magistrat la, juge la.
Mais politiciens yi ñoo koy digal, politiciens yi ñoo koy digal.
Dafa waat. Non, ban digal ci loo xam ne dafa nekk loo xam ne lu seet waj lu ñëpp xam ne fang. Sénégal yëpp xam. Problème mu montant. Quand on parle ay milliards, te fekkee ne ay 10 000 la wala rien que pour manipuler opinion bi. Ñoom ñi opposition bi xam ne Sénégalais yi miir nañu boo xam ne résultat bi génn le soir du 24 février, 58 %. Ak campagne bi ñu def ak li ñu wax ci lu bon. Xam na ne Sénégalais ils sont mûrs.
Mais quand même Farba, est-ce que tamit yombul?
Choix boobu dafa nekk loo xam ne ni ñoom tranché nañu.
Waaw, mais Waaw, mais Farba, est-ce que yombul trop boobu ba léegi lu ne nii ngeen opposition bi ngeen bëgg a jël lépp dëxëñu ko, sauf que opposition bi ñoo leen xeex. Bu ngeen te bu ñu nee opposition yéen Abdou Mbaye Abdou Mbaye ngeen visé.
Moo ñu xeex ci lan? Oh, yàq nga waxtaan bi.
Thierno Alassane Sall. Nu ma ko yàqee?
Yàq nga wax Yàq nga waxtaan bi.
Nu ma ko yàqee ak Mamadou Lamine Diallo?
Bi ñuy def émission Bu ñu buggee Sénégal yi déglu ñu, ñu apprécier lu ñu wax, doo tudd Abdoul Mbaye.
Ndax lan?
Man sama jëmm bopp, man Abdoul Kéba Mbaye lay waxal.
Waaw, papa mooy Kéba, waaw.
Oui.
Waaw.
Man mii maa ko wax.
Loo ko wax?
Bu nekkuloon ku dul warkat laa la wax, bu nekkuloon ku dul warkat, mu bett ñu bëri.
Ndax lan?
C'est logique. Xam naa.
Naka?
Dafa xam, dama xam naa fa, xam naa li may wax. fi muy tàmbali ak fan lay yem.
Mais man xaw ma li ngay wax.
Xam naa ko.
Mais man xaw ma man lan la.
Warkat daal da koo war a nekk.
Waaw, lu mu waree nu mu
Maa ngi xaar moom ba mu tontu ma, boobaa laay leeral ci askanu Sénégal li tax mu nekk warkat, fan la ko jëlee.
Waaw, léegi wax ma en
Beneen bi encore, Abdoul Mbaye du ruus, amul gàcce. Président de la République Macky Sall falu, am 65 % des Sénégalais votel ko, mu jàll nekk président de la République. Xalaat ne man mii président de la République, comme bëgg naa luy doxal réew mi, dinaa jël kenn koo xam ne c'est pas un homme politique, ma indi teg ko fii ci bopp gouvernement bi, mu may diriger gouvernement bi, man ma nekk ci yenn yi, premier ministre nekk ci yenn yi. Mais Macky Sall moo nekk koo xam ne day sentir doomu aadama. Abdoul Mbaye na fàttaliku bis bi mu ñëwee secrétariat exécutif de l'APR, dugg ci biir ne: "Monsieur le président, ñëw naa." Xam nga am na ay baat boo ko déggee da ngay xam ne kii tricheur la, li muy wax dara gëmu ko. Mais monsieur le président, ak xam nga complexe la. Monsieur le président, ah, monsieur le président Macky Sall.
Di ko neexal daal.
Oui, waaw, c'est affaire caressé yooyu te xamul ni waa ji dund yooyu dañ koo xamut, dundul loolu. Moom honnêteté la xam. Ay du complexé. Mu ne: "Monsieur le président Macky Sall." Sall bi sax ci boppam, xaw ma moom dafa am Sall boppam nu mu koy waxee.
Tubaabel ko daal.
Waaw, tubaabel fas, xam nga yooyu mooy affaire complexe yooyu. Monsieur le président Macky Sall, je suis venu, ah, ngeen baal ma ci sama français bi, xam nga ne Abdoul Mbaye moo ma dàq jàng, mais monsieur le président, ah, que dama ñëw, je suis venu en tant que un patriote, gis ne vous êtes un travailleur dans ce pays, je veux adhérer dans l'APR parce que gis naa ne li ngay def te encore li nga ma defal, sama baay mi ma jur sax defaluma ko, kon jël naa engagement tey dugg APR.
Li nga wax garaaw na de.
Maa la wax loolu man.
Ñu ngi lay déggu de.
Devant le secrétariat exécutif, li nga ma defal, sama baay mi ma jur sax defaluma ko. Président ne ko: "Monsieur le premier ministre, dama la choisir en tant que technocrate. Gérel ma gouvernement bi, nga bàyyi ñu ak suñu politique." Bu doon loolu, Abdoul Mbaye tey membre de l'APR lay nekk. Mais président dafay sentir. Dafa am doomu aadama yoo xam ne baaxuñu ci système boo xam ne da koy diriger.
Daf ko sentiroon moom.
C'est-à-dire que pas da koy sentir. Xam nga am na yoo xam ne suñu borom Yàlla rek la ko may. Mais am na ñoo xam ne suñu borom may na leen. Dañuy sentir doomu aadama, ñun ñu jub ak ñu jubul. Bi mu koy tànn, foogoon na ne kii technocrate la, c'est un banquier, mën naa diriger gouvernement, alors que Abdoul Mbaye dafa jaawale encore. Dem ñëw toog ci bopp gouvernement bi. Abdoul Mbaye, il croyait que yi mu daan defee fële ci banque yi mu daan diriger ak état non benn la. Xam nga musul am expérience ci wàllu état. Man mii maa ko ëpp expérience ci wàllu état. Xam nga lan la ma ëpp? Ay diplôme jàng. Moom ëpp ay diplôme ci wàllu njàng, mais maa ko ëpp expérience foofu ci wàllu état. Mu foog na ne état mel na ni boutiquier buy jaay Gloria, di jaay vinaigre, di jaay poivre, di jaay laaj, di jaay laurier. Noonu la. Mën ngaa toog nga waxtaan ak nit ki yenn yi rek. Ah, boo demee jël ay décision di bind. Na fàttaliku moom Abdoul Mbaye, lettre bu muy bind ci quelques mois bi ñu ko nommé premier ministre, lettre bu mu bind adressé ko au ministre de l'énergie en disant que SAR, la société SAR, raffinage bi nga xam ne bii société kese la Sénégal yor bii raffiné pétrole, mu ne nañ ko def ay dépôt. Moom Abdoul Mbaye, nañ ko def ay dépôt. Pourquoi? Parce que xamoon nañu li nekk ci ginnaaw.
Lu nekkoon ci ginnaaw?
Dafa bëggoon ñu def ko ay dépôt. Sénésoc bi fi nekk, nga xam ne da kii xaritam la, Cheikh Mbacké Seye, le gars du diplôme. Ñu def ko ay dépôt, jox ko Cheikh Mbacké Seye di diplôme. Ñu xam nañu li nekk ci ginnaaw di la. Mais président ne man première mesure yi may njëkk jël en tant que président de la République, du jël ay sociétés sénégalais yi nga xam ne moo amay emploi sénégalais nekk ci biir, ma koy tëj. D'abord du yooyu mesure laa njëkk jël, bañ lànk.
Abdoul Mbaye dafa amul jom. Bu amoon jom, ku ne mën naa jël kàddu wax ci Macky Sall. Te sénégalais ñun dañu xam teranga, xam nañu kóllëre, xam na xamuñu wor. Nit ki bu amee teranga bi nga xam ne ni ginnaaw Yàlla askan bi moo ko fal, jox ko mu nekk président de la République sur 15 14 millions sénégalais, dàqoo leen jàng, gënoo leen xam état, mu jël la teg la ci wetam, jële la fii ndax sa jubadi, toogaat si ginnaaw di ko wax yenn yi.
Da nga ne kon Abdou Mbaye li ko fi jëlee mooy dafa jubadi.
Mais Abdoul Mbaye ab nee naa la looloo gën a tuuti ci li ma la wax de. Looloo gën a tuuti ci li ma la wax. Créé na fi, bëgg na fi créé ak ñoo xam ne dañu indi ay doomu aadama. Hôtel Méridien King Fahd Palace, indi ay nit naan dañ leen di financer, te xam nañ ni lan moo lakk woon si ginnaaw ay deal la yoo xam ne ni yëpp bëggoon na defar ay affaire am. Abdoul Mbaye, buñ ko bàyyoon année biñ ko jëlee ci gouvernement bi, bu fa jëlaatoon 3, 4 mois, mu fexee ci état bi loo xam ne ni président Macky Sall sax du ko yëg.
Mais léegi Farba, pourquoi yow lii yëpp nga xam ko te nga xaar ba li nga xëy doo ko wax? Te ba Abdou Mbaye nekk si waxoo ko? Xanaa kon yow da ngay defante ak Abdou Mbaye?
Non.
Amu leen benn affaire bu dëgër bi ngeen ko mën a wax. Nga ne xaaral ma pes ko rek.
Non, pas defante ak Abdoul Mbaye. Abdoul Mbaye moom mi ci boppam, depuis combien de temps ñu ngi fi toog di wax affaire wu Frank Timis, pétrole dugg fi génn fii, mais lii da ciy duggee. Xam nga een kuy waxee een ak kuy wax koo xam ne li muy wax dafa am fu mu ko wékk, logique politique moo tax mu digg wax, wala en tant que opposant d'un pouvoir, on comprend. Xam nañu opposition pouvoir dañuy sànnante xeer, te réew mi noonu la bindoo.
Mais quand même Farba, Abdou Mbaye inventé wul chiffre Frank Timis.
C'est pas
Inventé wu ko. Commission yu Aliou Sall jël na ko.
Nee naa la. Maa ngi lay Maa ngi lay wax leen, il faut attendre leneen sax dinañ ko fi toog sos wax lu bokkut ak li jëmale ko ci kanam Macky Sall, parce que dafa am loo xam ne attention, li Macky Sall daan wax, bàcc yi dafa metti.
Inventé wu ko. Kon bàcc yee waral lii.
Daf leen traumatiser, problème la ci ñoom. Boo xam ne yow dundoo ko parce que doo politicien. Keneen dund ko budul politicien, mais opposant mi yor xol bi bon ni Abdoul Mbaye, ni mu ko dundee dafa garaaw comme Thierno Alassane Sall.